بالذي ساب ما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey dama dikkaat ak yéen ci guddi suñu naafile du jour, mooy guddi gi 20 ga, guddi 24, mooy guddi 24 ga. Guddi gi na tey am na ñaari secret yu am yu amati solo lool. Waaw, kon bëgg nañ baa nga dem ci yaatal bi. Bu fekkee da nga bees seen abonné ko, ñu ngi ñaan nga abonné, activé cloche notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Bul fàtte tamit partage ko ndax ñu bare bari mën ci jot. Bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit lu am solo lool la, dana tax YouTube gën koo mën a may doole ba ñeneen mën cee jot jariñu ci. Waaw, mu ni guddi 20eel ga ak ñeent, muy guddi 24 ga, mooy ku ci julli juróom benn rakka, mooy six rakka, rakka bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon, mooy Lixlaas. Mooy nga jàng Fatiha un fois, nga jàng Lixlaas yi trois fois, mooy trois fois yi mooy ñetti yoon rek, mooy trois fois. Mu ne képp koo xamante ni def na ko, julli na ko ci guddi naafile googu, Yàlla suñ boroom, mu ne koo xam ne def na ko, mu jàng Lixlaas ñetti yoon, mu ne dana tàbbi àjjana te deesu ko kenn deesu ko xisaab. Mooy xisaab nag mooy jël la càmbar say mbir, xool xool ba xam ne ci ko yooyu. Kon képp ku ko def, Yàlla suñ boroom dana tàbbal àjjana te tamit kenn du la xisaab. Yàlla ñu ci Yàlla boole, Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee rek ñu yemal foofu vidéo bi, ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, saxal ci jàmm ak naataange ak xéewal gu baree bare, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñaar yéen ñu fàttaliwaat rek, kon bu leen fàtte abonné ci seen activé cloche notification bi, su ko defee rek vidéo bu dugal dina leen bokk ci ñi ko njëkk a jot. Bu leen fàtte tamit partage ko ñu bare bari man sa jot suñ plateforme yi rek, ñeneen ñaa ngeen abonné ci, yokku ci doole, ndax tamit lu ci am solo lool la. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha allah.
Dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yoon.